Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu déglu wahabiste bi lan lay digal jigéenu wahabiste yi.
Jigéenu ahlu sunna yi, war ngeen a jàng nag, war ngeen a taxaw ci woote bi.
Ah, lu tax ñu war a jàngi?
Damaa gis benn jigéen boo xamante ni ñaar la sax, ñaari jigéen yoo xamante ni ci nitu tarix yi lañ bokk. Ndeysaan, nee nañ dañuy ñëw dugg ci combat bi.
Ñaari jigéen, dangay tudd tur nag, boo léegee tuddal tur.
Xam nga nag, dafa baax jigéen muy tontu jigéen, góor tontu góor yi.
Waaw, nga baal ma, waruma laa sax tontu, waaye tontuma la sax, dañuy laayante biir rek.
Jigéenu sufiyanke yi moom neex nañoo tontu ndax amuñu xam-xam.
Jànguñu.
Xamewuñu xadis bu wér ak bu wérut.
Ak lan lañ leen tere noonu?
Dañ leen di tere firi alxuraan, xamuñu alxuraan li muy firi.
Léegi jigéenu wahabiste bi ak jigéenu sufiyanke bi moom, kan moo ci ëpp atu?
Yéen, alhamdulilah, yéen a ngi déglu ñi nga xamante ni dañ leen di wax xadis bi wér na, wérut. Yéen a ngi déglu ñi nga xamante dañuy tafsir alxuraan, ku mel ni Serigne Xaadim Njaay Rasiid ak ñeneen ak ñeneen.
Ñun moom jànguñu, waaye Yàlla dogal na ne mën nañoo ubbi Saxiixul Buxaari yi ak Saxiixul Muslim, xool xadis ya fa nekk sans autant que ñu dem di laaj kenn wala ñuy déglu kenn. Wàllum alquran boobu ak wàllu tafsir boobu ngay wax ni, ñun Yàlla dogal na ni bañ juddoo ba léegi ñu ngi ci daara ji, wàllum jàng ak jàngale ak yore kutubu tafaasir yi. Dama bëggoon ak ubbi benn daaray mag, dugal ci seen uxti yi ak yenn tonton yi tamit, di jënd seen maxaarijul xuruuf yi. Foog ma dara laal leen ijji ndax lii mënta dem.
Dama ci dégg kenn koo xam Mooy itam muy xaral di taf nii, temps yi gis naa ko muy taf kanam gi nii.
Kan la ci noonu? Léegi yow mën nga ñëw tojal li mu wax.
Léegi nañ ñëw ma tojal la loolu.
Ah, bismillah.
Atiu llah wa atiu rasul.
Dee tonton, bul wax atiu llaha, maa ngi koy wax démb sa jarbaat bi. Atiu llaha wa atiu rasul, loolu la ñuy wax.
Wa ulil amri minkum, ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo méngoog seen mbir. Boroom xam-xam yi ne al ulama wal umara.
Déet, bul wax umara, umara la ñuy wax, u la ñuy wax, du u.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na kullu bnu aadama xatta wa xayrul xatta ina tawwaabun. Doomu aadama yëpp ay juum.
Waxaatal xadis bi ma dégg.
Kullu bnu aadama xatta wa xayrul xatta ina tawwaabun.
Déet, bul wax loolu. Kullu bani aadama xataa wa xayrul xataaina attawaabuun, bil xaa wa laysa bil xaa. Lii moo tax ma bëgg a ubbi daara ji, ma xaari ji fu ma jaar jub ci lii mënta dem daal.
Kon ñoom dañuy juum, te yonent bi sallallahu alayhi wasallam maasuum la, Yàlla moo ko fegal njuumte, moo ko fegal. Waxuñu nag ay juumte yu ndaw.
Yan njuumte la noonu?
Comme lu mel ni abasa wa tawalla.
Ak ban saar?
Yaa ayyuhan nabi lima tuxarrimu ma axalla allahu lak.
Nga ni yaa ayyuhan nabiyu.
Lima tuxarrimu ma axalla allahu lak.
Déet, taxawal. Yaa ayyuhan nabiyu lima tuxarrimu maa axalla allahu lak, bil xaa. Sànq fee xaa nga ni xaa, fii xaa nga ni xaa. Jëlal sama numéro, boo paree foo jaar inscrire si daara ji, xam naa yaa ñuy magal.
Yonent bi sallallahu alayhi wasallam dañ ko war a topp tamit. Yàlla moom moo ñu wax ne wa in tutiihuhu tahtadu.
Bul wax wa in tutiihuhu, problème mu to moom dangeen koo am, to dangeen koo am. Wa in tutiihuhu bu njëkk bi mooy taa, waaye deuxième bi taa la. Wa in tutiihuhu tahtadu.
Bu fekkee ne am ngay mbokk, na la sa mbokk yi, yow xale bu jigéen boobu, wax ne la nga génn ci lii, lii mënoo ci dara. Caaxaan kenn waru koo xeexal.
Waaye léegi lu ñu war a def?
Dama nga tooge.
Waaye dinañ toog dem jàngi, dinañ jàngiwaat bu baax a baax. Léegi jigéen wahabis yi moom, ñoom nan la ñuy def?
Kon mbokki jigéen ñi, góorgóorlu leen waaye jàng leen.
Ah, loolu moom mënul nekk, loolu moom bokkul ci maandu. Ñun nañ dem toog, ñoom nañ dem jàngi pour ñëw di ñu dajji, loolu moom bokkul ci maandu. Wala yajrimannakum shana'aanu qawmin ala an laa ta'dilu. Léegi daal tonton, li ñuy def mooy daara ji ubbi na, yenn ufti yi ak yenn tonton yi nañ ñëw, bu ñu rus, bu ñu rus, ndax jàng du wees, ñàkk a jàng moo yàgg. Yéen ku leen dégg xam ni maanaam bi ngeen commencé jàng bi daaj ji commencé la TikTok. Ñun bañ juddoo ba léegi Yàlla def na ni ñu ngi ci daara ji, nekk ci diggante jàng ak jàngale. Bu leen rus. Kon nit ku nekk boo xamul rek dangay laaj ki xam, donte ni sax ñun xamuñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.